Une vague d'arrestation.
Waaw, xam nga, kenn ku nekk ak sa gis-gis, li nit ki gis. Jàpp ne yat la wu ñuy dóor wala nangam. Man damay xeexal lépp luy liberté d'opinion. Dama ko respecté, liberté d'expression, liberté de la presse yépp. Mais dafa am tamit kenn ku nekk responsabilité boo am. Gis nga, nit ki, ginaar kenn du ko xeebal woppam, ndax moo koy yóbbu. Nit du am lu ko naqari, que ça soit mu porte plainte wala ay nit saisir nit nga ne non, lii nangam. Man xam nga lu may xaar? Chef d'inculpation yi ba ñu ne dañ ko inculpé ndax nangam ak nangam, ci laay doog a xool natt tey ci li nga xam ne moo am. Dafa am loo xam ne mi ngi nekk ci biir, ñu wax diffamation, injure publique ak lan, diffusion des fausses nouvelles. Man côté diffusion des fausses nouvelles bi laay gën a jàpp, su fekkee ne am na ci biir, parce que dafa am benn état bu ñu fi teg, crédibilité lay dundee. Am ay chiffres yoo xam ne mi ngi fi woon, Banque mondiale ñu daan FMI, ñu daan leen jox chiffres yi, ñu gis ne c'est erroné. Ñoom ñu ñëw, FMI pare pour jox ay xaalis comme ni mu daan leble wala yu demee noonu. Ñoom ñu dëdd loolu pour assainir, xool ba mu leer, te pourtant noonu la ñu soxlaa xaalis. Loolu jaral leen ñu dem sax lebi eurobond, lebe ko ci taux boo xam ne dépassé na 7 %, te alors que bi mujj bi nga xam ne ñoom la régime bi fi jógee 5,5. Ba da ngay gis sax l'ancien régime bi loolu amee, ñoom ñu commencé koo jël wala ci seen chroniqueurs yi far ak ñoom ak yooyu commencé wax ne voilà, lii mooy cuune, parce que mi ngi daan lebe lii ñu lebelee. Te pourtant kii gis lii dem jéggi ko, dem jël lee, gis li gën a yomb, dem li jël li gën a jafe. Mais dafa am lu ko waral. Ñu taxaw assainir ba pare ne li ñu waxoon des 3 % la war a yem, donte ne ñoom dem nañu ba 5 %, mais dépassé na ko, mi ngi 10 %. Taxaw wax daal di ne ñi ngi leen di xaar, cité Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo,
Amadou Ba.
Moustapha Ba ak Amadou Ba, ne leen tontu leen ci. Xam nga ñooñu la ñu interpellé pour comparer wala nangam nangam. Ñooñu tontu wuñu. Yirim ñëw ak Bougane, Bougane avancé ba ne dañuy fen, wax ne nangam ak nangam. Attention, parce que foofu moo mat a leeral.
Bougane loolu la wax?
Bougane waxul loolu.
Est-ce que dafa ni dañuy?
Day fen, muy chiffre muy Ousmane Sonko. Wax na ko wala waxu ko?
Non, damay laaj.
Waaw, déet, bu ma laajati léegi, man laajaat naa la, dégg nga ndax mu wax ne day fen?
Non, man ba tey day la xam nga boo nee dañuy, dafa mel ni dafa généraliser.
Waaw, non, non. Waaw, mais ñi Waaw.
Mais bu nee dafay wut ñu ko koy defal.
Waaw, d'accord.
Ba far moom mu def, mu di ko def. Xam nga loolu laa dégg.
Dama ne-
Dégguma mu ni dañuy. Benn nit la cité.
Waaw, benn nit la cité, muy Ousmane Sonko, day fen.
Waaw, loolu De préciser,
Voilà. Man bi may wax mooy en cas ci membre gouvernement yi fi toog yëpp, Ousmane Sonko wax yooyu yëpp ak yooyu. Léegi moom bu waxee loolu ne day fen, c'est premier ministre bu ànd ak ministre de la justice ak yeneen ministres yi taxaw yëpp ak ministre de l'économie ak yooyu. Benn muy kàddu fen. Xam nga man tey gënaluma ñuy jàpp Bougane ci wax yu, parce que dama jàpp ne Bougane day wax lii wala Madiambal wax ko dans l'heure qui suit, l'heure yi nga xam ne ñi ngi ci topp, ay nit taxaw dammat ko génne ne moom bu amee kuy fen, pourtant mën nañ ko séntu ci côté am. Xam nga prononcé na ba wax waxu Moustapha kii Cheikh Diba, ne dañ ko woo, mi ngi fii nangam, mu bañ pas nangam ak nangam. Laaw bi mu koy wax ma nga États-Unis. Kon man dama jàpp ne kooku bàyyee ko ak nit ñi ñu tontu ko, man moo ma gënal. Léegi nag logique bi nga xam ne moom la l'État wala maanaam moom la les autorités tànn, par exemple ñu autosaisir wala ñu woo kii wala ñu digle, bu ci mën a am mooy woo nañ ko. Woo boobu man dama gëm ne les autorités dañu wóolu seen ay chiffres.
Donc yow d'accord ci arrestation bi?
Non, man d'accord pas, d'accord ma ci arrestation. Dama ne la liberté d'opinion dama koy d'accord, mais l'arrestation man dama jàpp ne comme benn opposant boo xam ne daf fi nekk di wax lu dul dëgg, am nañu ko war a tontu. Mais dafa am benn contexte bu ñu taxaw, contexte boo xam ne dañu nekk di gam-gamle ay chiffres, FMI dugg ci leneen ak leneen. Man dama yemuma woon ci loolu, dama joxoñoon même ñi fi FMI doon yabal, ma ne nañ def enquête ci ñoom. Parce que man du benn état day ñëw rek defal la ne la chiffre sàngam rek nga war cee taxaw di ko gëm ak yooyu. Lii yëpp tey mën nañu jox joxoñ baaraamu tuuma suñu ay parlementaires yi waroon a contrôler l'action du gouvernement fu mu mën a nekk. Mais les gars des FMI yi nga xam ne ñi ngi fii ñëw di wax ak suñu gouvernants yi, lan moo tax? Parce que gisoon nañ fii Alex Segura bu ñu ne dañ ko doon ger ba mu fa mu mujj wala nangam nangam mbaadu. Man damay laajte, samp laaj, lu tax ñuy bàyyi noonu? Wala comme dañoo jàpp ne rek bu fekkee ne état boo ñëw mu wax lay chiffre rek ci nga war a topp. Ku mel ni Badara Gadiaga, dégg naa ko mu ne FMI avant gars yi di génn, mu ne FMI li ñu wax leer na, dañoo ñëwoon ne leen.
Fii ngeen toll, yéen a ngi 8.3, mënu leen fa yegg, waaye 7.1 ngeen di dem di yegg, chiffres yi baax na lépp, nangam ak nangam. Ñëwaat daal ne leen 6.0, kon cin fuq bënn nangam, kubéer ga ca nekkoon ak ka doon togg. Léegi nag li yóbbu yax bi la gouvernement bi di doog a expliquer ne ñi fi nekkoon dañ daan wax lu dul dëgg, di nax peuple bi, waaye di naxaale même organisme yi nga xam ne ñu ngi fi nekk.
Mais li yóbbu yax yi, Oulimata Sarr moo daan joxe chiffres yi.
Waaw, mais bu dee Oulimata Sarr, nay son yi bu doomi Sonko nga naan ma Oulimata Sarr.
Abdourahmane Sarr.
Ma ne nay.
Damay laaj rek.
Abdourahmane Sarr frère Oulimata Sarr la.
Waaw.
Waaw, ki ne la nay son yi bu doomu Sonko nga naan ko Abdourahmane Sarr ak Oulimata Sarr. Xam nga tappale yi la nit ñi war a bàyyi. Mbokk kii nga imra at Nuux wamra at Luut. Xam nga loolu? Nuux ak Luut seeni jabar ña nga safara. Xam nga loolu? Am na doomi Nuux, am na koo xam ne ma nga safara, te pourtant yonent la. Ma ne la son yi bu doomi Ousmane Sonko bu doon moom la sax.
Léegi kon dañuy xaar ñu lim leen ci quoi, ñu doog leen mën a corriger.
Xam nga man, xam nga ba tey waxoo lan la ci Abdourahmane Sarr wala lan la ci Oulimata Sarr taqe. Dañoo wax ku wal mburu tudd dëkk, dafa am ñu ci gën a taxaw, te ñooñu dañoo gën a yàgg ci état. Muy Macky Sall moo fi nekk lépp, Amadou Ba da doon def rotation, Abdoulaye Daouda Diallo bu jógee fii jóge na fii ak yooyu, ñu daal demaat waxaat Moustapha Ba. Kon ñooñu dañ leen a joxañ, mais mbir mi mën naa yegg ba yegg ci feneen. Mais nañu bàyyi, gis nga réew mi, li ñu war a def mooy fexe mu tege ci dëgg. Loolu mooy wax ji. Léegi nag man ma ñëw ci Cheikh Yérim ak kee. Yow boo ñëwee nga ne premier ministre day fen, la crédibilité wu l'état actuel, te ñoom crédibilité la ñuy dunde. Am na ñu ne sax dëgg gi ñu wax, dégg naa sax démb professeur Khadim Diagne naan loolu waxi wolof la. Loolu du waxi wolof. Gars yi tamit nañu bàyyi benn mot bu nit ñi jékki-jékki rek dugal ko ci vocabulaire bi nga xam ne yàggul, ñi commencé di ko waxe ay dëgg guy fen wuy yàq ak fen wuy defar. Wolof Njaay waxu ko fen. Ay nit comme bu ñuy wax wolof Njaay mooy saa wolof mën na jël dara dugal ci baat, comme Bougane li muy wax la moo gëm sa bopp. Pourtant gëm sa bopp du lu wolof, du lu ñu war a wax sax par nit du gëm boppam. Te pourtant mel na ne ñëw na ba ci biir baat yi, mel na ne daf ci bokk.
Lu tax nit warul gëm?
Nit du gëm boppam.
La lay gëm?
Nit gëm sa bopp mooy lan ci tubaab?
Ah.
Mooy lan ci tubaab? Confiance en, non, déedéet. Est-ce que croire en soi lay wax wala confiance en soi?
Confiance en soi aussi.
Confiance en soi xam du gëm sa bopp. Mooy wóolu sa bopp. Mooy wóolu
Gëm sa bopp ak wóolu sa bopp, c'est différent, hein.
C'est différent.
Oui.
Gëm-gëm suñ borom lañ koy def. Gi ñuy def yonent bi sax du gëmu gëm ko.
Mais ça nag bul yóbbu c'est quand même
Non, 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 dama lay wax ne la wolof juumut. Day am gaa yi wax baat yoo xam ne dara baaxu ci nit ñi di ko waxante.
Yow léegi nga ne lan la ñuy wax, wóolu sa bopp.
Wóolu sa bopp. gëm Yàlla.
Ah, mais Man tamit bu ma neexee Ma ne la Yàlla rek la ñuy wóolu.
bëgg sa réew.
Wóolu.
Déedéet.
Ah. Wóolu, wóolu sa bopp.
Non, Waaw, bu la Bu la neexee, bu la
C'est différent.
Ça ñun tamit.
neexee Non, bu la neexee.
Suñu maay nii day daw de.
Waaw. Non, sa maay day daw nag, mais nag saa wolof nga taxawal nag.
Waaw, mais tamit.
Dama ne la loo dul def ci français.
Waaw, léegi Yàlla rek la ñuy Waaw, léegi bu ma ne la Yàlla la ñuy wóolu, ki nga xam ne nii moomul boppam, yaa ngi dégg, yow xamoo ni sax dans 2 secondes ndax da ngay dee, est-ce que war ngaa mën a wóolu sa bopp?
loo dul def ci français.
Est-ce que yow Ah.
Xam nga wóolu mooy lan? Xam nga lan mooy kóolute?
Waaw, du ngeen ma dimbali si baat bi ñu yeggale.
Kóolute mooy nga mu wóor na la ne li ngay wax dëgg la, mu wóor la ne man nga. Loolu mooy wóor, mooy kóolute.
Mais est-ce que wóor la ni yow man nga yow man nga Est-ce que wóor la ni yow
Non, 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 buñ ci attardé buñ ci attardé waaye non, loolu leneen la. Léegi kon da ngaa wóolu sa bopp def lu dul dëgg.
Ah.
Mais damay wax ne baat bi ci boppam li muy tekki loolu la. Buñ ci attardé wu, loolu leneen la. Nañ dem ci fi ñu nekk. Boo paree, buñ paree, dinaa la wan ne la dam convaincre, danaa la convaincre su dee da nga am bonne foi. Mais ci li may ñëw nii moo ëpp solo. Du dëgg?
Demal, demal, demal.
Dama ko wax rek pour fàttali, comme dafa am professeur boo xam dafa taxaw ne loolu waxi wolof la, mag koy fàttali, bu ko déggee nag loolu laa ci soxla. Nga gëm wala nga bañ a gëm, sa affaire la. Dégg nga? Léegi man fi may waxee mooy dafa am premier ministre bu taxaw ne chiffres yi ñu daan wax dañ daan nax ñi, di nax institution internationale yi, jël kàddoom teg ay nit, nit taxaw ne.